Salaamaaleykum mbokki internet yi ñuy topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal ci teewlu bi ak bàyyi xel bi, comme ni ñu koy waxee saa su ne. Tey nag ma amaan mbégte dalal délégué Amar. Li ñu fas yéene sekk ci waxtaan, umpale woo leen ko, muy génn àdduna soxna su tedd soosu muy Diaga. Ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom yërëm ko te xaaree ko aljana firdawsi. Tey ñu war see waxtaan. Liñ ci waxtaan bokk na ci baax baax ak teraanga yi nga xam ne mi ngi ko doon sekk ak doomu aadama yi, waaye tamit xam ngeen complicité bi mu amoon ci digganteem ak délégué. Dama koy nuyu, bu ko defee ñu daal di door ci waxtaan bi ak yaatal bi. Délégué, maa ngi lay nuyu ginnaaw bi ma la jaalee li ñu bokk.
Maa ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko te mu wér.
Amiin yaa rabbi.
Noonu lañ koy ñaanee këru tarixa diine yëpp, di ñaan Yàlla sunu borom yàggal leen te nu wér, di baalu ñëpp àq te di leen baal àq.
Waaw.
Jërëjëf.
Fi nga dooree waxtaan wi foofu laay ñëw. Délégué, ku ne xam na ni jamono ji yaa ngi ci naqar, ndax ñi ngi la fekk ba tey nga daal di tee say musuwaar tey jooy. Ñu lay defal bu baax a baax ginnaaw biñ la masawoo. Alors tey boo ñu doon fàttali rek sa diggante ak Diaga.
Waaw, Mama Diaga moom ndeysaan nit la koo xam ne moom wane na boppam, ndax foo tourné tey Sénégal ñëpp a ngi koy dugal estati di ko ñaanal. Te it jàpp naa ne Waly kese mën naa wax ne moom ñàkkul. Ñi ñàkk bari na.
Waaw.
Te it surtout waa Camp Pénal, prison bi nga xam ne fa la jigéen ñi nekk, surtout ñooñu ak morgue yi nga xam ne daan na fa dem di fa yóbbu ay terangam ba pare di sang ay néew. Donc kon kooku bu nu ko ñàkkee, àddunaa ko ñàkk.
Waaw.
Metti na nag, doy na waar, ndax man moom am na loo xam ne seqoon nañu ko di ci ay waxtaan. Ba bi ñu mujjee déggante, ñu ngi jóge, maa ngi jóge Mali ba génn frontière Mali dugg Sénégal, mu woo ma téléphone di ma ñaanal. Donc kenn mënul wax lépp daal. Soxna la soo xam ne soxna su baax la, soxna su gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, soxna su bu bëgg lu baax, wax dëgg Yàlla, jëmale ko ci Seydina Muhammad. Parce que fee ñu ko war a yóbbu tey ci Yoff, man maa ko liggéey defar ko palaasam.
La bëgg a wax foofu?
Ni mu defaree, ni ma defaree barabu Papa Thione ba mu yegg, ci la waxoon doomam ji Mouhamed ne ko nañ def barabu Papa Thione, nañ ko def sama barab. Kon moom waajaloon na boppam. Tabax na barabam ba mu yegg. Maanaam yéeme na daal, moom waajaloon na boppam ginnaaw bu Papa Thione génnee àdduna, moom waajaloon na boppam. Metti na nag, doy na waar, kenn mënul wax lu bari, parce que man moom sama xarit la woon, waaye bëggul woon sunu xaritoo muy génn. Ndax dafa ni ma lu nit ñi xam yàq ko. Te yow dama laa bëgg ndax ni nga def sama doom.
Te yow dama laa bëgg
ndax ni nga def sama doom. Te lu nit ñi xam yàqu ko. Dama daan toog ba heure bu ma neex mu woo ma téléphone, woo ma këram, ma dem toog waxtaanam lu ci lu bari mbiru àdduna. Kon kooku am na fu ma tegoon.
D'accord.
Waaw, doy na waar daal.
D'accord.
Bëri na, kenn mënu ko wax.
Wax nga lu am importance. Dinaa fa ñëw ci bërëb boobu nga xam ne mooy dendandoom ci digganteem ak Papa Thione. Yàlla na leen Yàlla suñu borom boole yërëm leen ak mbooleem jullit. Sànq da nga wax lu am solo ci tàmbali bi, muy fi nga xamante ne moom mooy camp pénal. Est-ce que mën nga ma dikkaatal camp pénal boobu noonu, lan moo ko wund?
Waaw, dafa daan dem di fa yóbbu ay matériel, lépp lu jigéen di jëfandikoo, waaye loolu kenn du ko xam.
Kenn mësu koo xam.
Déedéet, moom li muy def kenn du ko xam. Wax dëgg Yàlla, boo ko waxee sax mu bàyyi la. Maanaam li muy def, yow bu ci waxtaanee yow wala nga gis ko mu koy def, boo ko waxee yow moom bàyyi la. Kon kooku ku am sutura la. Maanaam teraangaam moom jëmalewu ko ci njabootam, ci nit ñi, ci doomu aadama yi la ko jëmale woon. Waaw, kon kooku moom bu génnee àdduna, man de li ma koy ñaanal mooy li mu am ci lu baax, Yàlla ñu ko suñu borom xëpp. Man loolu laa koy ñaan, loolu laay ñaan. Waaw, loolu laay ñaan, ndax lii moom doy na lépp. Koo bëgg Seydina Mohamed, ñëpp di la ko seedeel. Waaye loolu nag ku mu doyut dara dootu la doy. Te yaakaar naa ne bëgg Seydina Mohamed te mu nekk soxol, ah, boo faatee moom, boo faatoo moom rafet nañ njort. Te it loo avant loolu kes borom këram moo ko njëkk a gërëm avant muy wuy ji suñu borom.
Waaw.
Kon kooku bu génnee àdduna, amul lenn luñ ciy xalaat lu dul moom ma ngi ci loxoy suñu borom. Ma nga àjjanay firdawsi.
Dëgg la.
Te it gëm naa ne daal yéeme na daal Mama Diaga daal moom.
Waaw.
Waaye nag mënoon na fee ne ba ci kanam daal.
Dëgg la, ndax xajoon na fi.
Waaw, mënoon na fee ne daal.
Yitte woon nañ ko.
Amaloon nañu njariñ daal. Amaloon nañu njariñ de, waaw.
Amaloon nañu njariñ de.
bu baax a baax a baax.
Loolu mooy lan?
Amaloon nañu njariñ. Amal na tamit réew mi njariñ, te kenn xamul njariñ gi mu amal réew mi, moom rek ko xamoon at Yàlla suñu borom.
Dëgg la. Bu weesoo wàccee kaamil yi, bëgg loolu tagg Seydina Mohamed.
Déggoo li ma la wax, Papa Thione am na benn audio bu mu wax, ñu ni ko ndax Mama Diaga ma ngi lay déglu, mu ni Diaga du ma déglu, du déglu Youssou Ndour, du déglu Waly, Tagg Seydina Muhammad daal lay déglu. Kon kooku raw na.
Vidéo boo xam ne defoon na ko moom ak Bambaly Seck, ginnaaw bi ñu doon wax appel vidéo la, yaakaar naa mu ne ko woy naa la, mu ne ko woyal sama soppe muy Seydina Mohamed, ma jox la 1 million. Kon loolu daf koy gën a firndeel.
Loolu moom Seydina Mohamed rek. Boo ko bëggee lekk, Seydina Mohamed dong ngay jaar.
Dëgg la.
Pour am weccitam. Waaw.
Sànq wax nga wax bu am solo, nga ni waajaloon na boppam.
Waaw, waajaloon na boppam.
Bi ñu dencee Papa Thione ba noppi, dafa jënd pàkkam.
Dafa jëndoon pàkkam.
Dafa fekk si kon moom i dane li mu defoon. Ñu mun leen tuddee famille bu gëm Yàlla.
Ma bi may defar barabu Papa Thione. Tey fi ñu war a denc Mama Diaga, man tëdd naa fa di nelaw, xaw ma woon ne sax moo ko jënd. Parce que bi maçon yi di liggéey booba, maa ngi ànd ak tons ku naan Pambay Gueye, mooy nijaay waale moo Mama Diaga ñoo bokk. Ma tëdd ci bàmmee foofu di nelaw fi mu jënd, parce que dafa ki yoon noonu amul dara. Ma tëdd fa di nelaw ba yeewu, ci la Mouhamed yegg si ne sama yaay nee na après ñu defar bosom bi. Ma ne ko ku moom bi? Mu ne ma Mama Diaga. Ma ne ko kañ la ko moom? Mu ne ma jëndoon na ko. Ma ne laa ilaaha illallah, ma xam ne ñii nag ñu gëm Yàlla lan. Bi loolu amee ba ma tabax baru Papa Thione ba mu yemb, ci laa song bosom tabax ko. Man barabu Papa Thione ñoo nduroo teg teg. Karo yi nekk barabu Papa Thione moo nekk ci bosu Mama Diaga. Te bind naa ci turam at yëppam. Waaw, bu Yàlla dogalee ba ñu dem ba denc ko, ku fa dem di nga gis ni mu defaralee woon barabam, turam yëpp a ngi ci nekk ci xabru bi. Fu ko fa ñëw di nga xam ne fii barabu Mama Diaga la. Kon kooku pare woon na. Pare woon na boppam, xamoon na it bis bi. Dafa yéeme de.
Dëgg la.
Te it bëgg Seydina Muhammad wane na ci bisam bi mu faatu muy le 20, ndax le 20 moom dafa am lu mu tënk lu bari loo xamante ne ni que yéeme na, bu ñu ko dee wax duñ fi jóg. Waaw.
Le 20 bi lu mu ko wund?
Bari na, ndax suñ dee misaal benn misaal rek, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam karawam 20 la woon, 20. Yéeme na loo xam ne untu na ko moom 20. 20 chiffres dafa am solo. Ci la génn àdduna. Yéeme na. Firnde bëggam Seydina Muhammad daal, firnde gi ñëw na moom. Waaw, firnde gi
ñëw. Ñu bëri ne ko tey ngay xam ni bëgg Sëriñ Seydina Muhammad rek mooy li war. Te tey ngay xam ni ki nga bëggoon mën naa fay bor.
Bu baax.
Sànq da nga wax lu am solo, nga ni dafa jëndoon fi ñu koy denc ba pare.
Jëndoon na ko, waaw.
Boo ñu doon fàttali ñaata at ci ginnaaw, ndax Papa Thione mi ngi génn àdduna 2021.
Avant Papa Thione di faatu la ko jëndoon.
Ay at ci ginnaaw.
Waaw, la ko jëndoon ba pare, mais du foon dara, da koo jëndoon rek bàyyi noonu. Fi Papa Thione tëddoon sax moom it jëndoon na ko. Moom Papa Thione. Ku nekk daa jëndoon barabam. Yéeme de. Ku nekk dafa jëndoon barabam. Mu nekk lu yéeme loo xamante ne nii que kenn mun laa wax daal. Xam nga tey jii nit koo xamante ne nii que xamugoo kañ ngay faatu, tey jii délégué mi amul jotu naan day dem di jëndi barab.
Dëgg la, dëgg bu wér.
Ba ngi noonu. Kon nit ku dem ba xalaat jënd barab mi waajal boppam, kooku ku ragal Yàllaa ngi noonu, ku maanoo ngi noonu, ku gëm Yàllaa ngi noonu.
Dëgg la.
Waaw, ku gëm Yàlla. Loo toog moom di waxtaan moom waxtu julli jot moom ba fa la lay ba. Boo toogee di waxtaan moom waxtu julli jot fa la lay ba. Waaw, moom keemaan la daal, kenn mënul daal nettali lu bari, ndax Mama Diaga daal ma ngi noonu rek.
Dama dégg kenn mu ne Mama Diaga dafa mel ni li Soxna Jaara daan def, am na ci lenn loo xamante ni jëloon na jikko boobu. Ñu ne ko lan? Mu ne mësta julli te jàppul.
Waaw, loolu dëgg la. Soxna da doon roy soxna Maam Jaaratullaay Buso.
Waaw.
Ba ci tamit soppeeb sëñ Asan Salaam la woon, soppeeb sëñ Asan Salaam. Te sëñ Asan Salaam ku dul góor Yàlla ku suñ borom boolewut ci sa jëmm doo nekk soppeem.
Waaw.
Ma ngi njaarim tëdd di jàmbaari sëñ Tuubaa, sëñ Asan Salaam. Ku bu suñ borom boolewut ci jëmmam doo soppeem, ndax kooku dafa yéeme sëñ Asan Salaam moom, te moom soppeem la woon. Bis toog nañ këram man moom at beneen soxna soo xam ne ñoom ñaar ñooy nekk, mu laaj ma ci mbiri sëñ Asan Salaam, ma leeralal ko sëñ Asan Salaam góor Yàlla gi mu doonoon. Kon kooku moo ngay wan ne ma ngi topp nit yu baax yi, ma ngi topp ñi nga xam ne liggéeykatu yonent bi lañ. Roy na soxna Maam Jaaratulaahi Buso ci topp borom këram.
Surtout loolu.
Loolu am na, moom roy na soxna Maam Jaaratulaahi Buso ci topp borom këram, ndax soxna Maam Jaaratulaahi Buso demoon na bay jaay ay takkaayam di ko jox borom këram, te maam Mama Diaga def na loolu. Te it roy na ko ci bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, roy na ko ci defar def lu baax jëmale ko ci nit ñu baax ñi, roy na ko tamit ci muuru, ndax mu jëngtelu Mama Diaga kenn mësul gis karawam.
Dëgg la.
Day muuru rek, di yor kurus rek. Ah, roy na ko tamit ci gërëm doomam, bàyyi tuuri xéewalam.
Ndax soxna Maam Jaaratullaahi Buso gërëm na Sëriñ Tuubaa. Gërëm gu amul fenn.
Gu amul àpp.
Waaw, gërëm na ko. Te it moom gis nañ ko muy gërëm doomam bay jooy.
Te loolu dinañ ci ñëw.
Mu ngi noonu. Kon Mama Diaga daal ma ngi noonu rek, nañ ko bàyyil yonent bi rek.
Mu nekkoon jigéen bu effacé wu.
Te it Sëñ Tuubaa du ko seetaan.
Waaw, ndax ku ko bëggoon la de.
Sëñ Tuubaa du ko seetaan de.
Ku defar yoonu Sëriñ Tuubaa la.
Déggoo man la, Sëñ Tuubaa du ko seetaan de. Te bu duggee ci biir bàmmeel lay xam kan mooy Sëñ Tuubaa. Loolu leer na ma naññ.
Waaw.
Waaw.
Diaga dafa jëloon nitu Yàlla yi def leen wéttal. Jël néew yi def leen àndandoo, jël ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw def leen xarit.
Bari na fii maire yu am daraja, boo leen waxoon kaa leen sang néew duñ ko def.
Waaw.
Moom da koy def. Te séentuwu ci dara lu dul ngërëmal suñu borom. Kon kooku ragalu dee. Ñun ñoo fi nekk di triste, di jooy ndax di ko metti lu de, waaye moom ma ngi moom ci boppam ma ngi naan leen ay bu ngeen xamoon fi ma ne du ngeen jooy, ndax moo ma gënal fi ma jóge. Aji ñi def estati Mama Diaga yëpp dañoo ñaan, ku nekk ñaa ngi koy ñaan Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Dëgg la.
Xanaa Yàlla dina rus kenn nangu ak ñaanam.
Lu leer.
Ma ngi noonu.
Ndax mënta ñëpp boole bañal Bañal ñëpp.
Ma ngi noonu. Ma ngi noonu, loolu rek dafa am solo.
Faa mu nangul kenn.
Loolu rek dafa am solo. Te kun doom bu nekk mama, doom bu nekk boo sañoon Mama Diaga jur.
Moo tax liggéey bi si site internet yi di def, jàpp naa ne lu am solo la.
Waaw.
Dafa am ñi nga xam ne ñi ngi bitim réew, nekk fa, mosuñu gis Diaga, waaye bu ñu gisee vidéo yi ak témoignage yi am solo yi, dañuy ñaan te xamuñu làmmiñ ban moo barke.
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que yéen seen liggéey ngeen nekk di def rek, ndax tey ji am na ñoo xam ne yëguñu ko woon, yéen a leen ko yëgal. Donc te ku nekk boo sañoon boo faatoo nit ñi yëg ko pour mën laa ñaanal. Donc kenn mënul ñaawlu seen liggéey, man du ma ko ñaawlu, man bopp du ma ko ñaawlu. Te it bu ma dee woon da ngeen di ñëw jël ma, ndax nit ñi gis ko ñu xam ne délégué Amar dee na, defal ma ay ñaan. Mu ngi noonu, defal ma ay ñaan. Donc kon seen liggéey moom kenn mënu koo ñaawlu.
Complicité Diaga ak borom këram woon muy Thione Ballago Seck, bi Thione génnee àddina ñu bëri dañu ne est-ce que Diaga Thione dina ko rawee lu bëri, ndax complicité bi nga xam ne amoon nañ ko seen diggante ñoom ñaar.
Waaw, sunu borom moom rek a xam. Ndax Mama Diaga bëggul woon ku dul Thione. Wax na ko fu ne. Waaw, mais Yàlla tamit du seetaan. Jël na Papa Thione ay 2 at 3 at lañ ci teg mu jël Mama Diaga. Loolu sunu borom moo ko nattoon bu yàgg, bind na ko. Ne woon na ñaar ñi duñu rawante. Loolu firndeel na cofeel gi am seen diggante. Firndeel na tamit complicité bi nga wax noonu. Ndax Mama Diaga ginnaaw bi Papa Thione génne àdduna, pour nga gis ko sax yombul. Day tëju ci néegam boo xamante ne nii que Alxuraan a fa ne, kurus, sijaada, fa lay wéetalee suñu borom. Boo demee ba mu recevoir ba toog di waxtaane, bu jugaatee julli ji ci néegam boobu lay ne di wéetal suñu borom. Waaw, kon kooku ku bàyyi xel suñu borom la.
Ku yàgg boppam.
bàyyi xel Ku waaw, ku bàyyi xel suñu borom, ku yàgg waajal boppam la. Li ci des nag mooy jooy yeet yëpp mënul ñàkk, waaye ñaan yi moo ëpp solo. Te it ñuy ñaan suñu borom tawféex gi Mama Diaga am mu def ko suñu jëmm yi. Tawféex gi Mama Diaga am mu def ko suñu jëmm yi, ñoon loolu tamit ñun man mboog maa ngi koy ñaan suñu borom di ko dagaan, ndax am na tawféex aji, am na tawféex bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Muy jigéen boo xam ne bu ko neexoon ndamu, ndax li ko waral mooy jur na doom joo xam ne àdduna nga koy tudd. Bu ko neexoon ndamu ndax soxna Thione Seck la woon. Jur doom joo xam ne mu doon sëy ak Bougane Gueye Dany, te ku ne xam ne tolluwaayam ci réew mi. Yàlla suñu borom teral leen, loolu jël ko def ko arme comme ñenn ñi ni ñu koy defee.
Waaw, moo lay won ne moom daa doyloo woon borom bi rek, wàcce boppam ba maaseen ñëpp. Xam nga soxna soo xam ne yëkkatiwul boppam, day xëy sol lu rafet, yëg ci kaat kaatam dem ci morgue ni xool ko mu sang. Loolu wàcce sa bopp mënul weesu loolu. Ah, tey am na ñu mu doon dañuy yëg seen bopp, dañ naan yëg succès da leen di dal, waaye moom nekkul foofu, séntuwul sax boppam foofu. Fi mu séntu boppam mooy lan? Ab ndonga la boo xam ne gëm yonent bi, doyloo yonent bi, di tarbiyewu yonent bi. Foofu rek la tegoon boppam. Tegul boppam fi gaa yi teg seen bopp, tegul boppam ci mbiru àdduna. Waaye nag ku bëgg ay doomam. Waaw, ku bëgg ay doomam ba boo bëggee doomam da lay bëgg. Ku xam àdduna tamit, ku xam àdduna, kenn ku nekk ni nga ñëwee ci Wally moom xam na ko, toog jàpp ñamuram. Kon kooku bàyyiwul njabootam.
Fu coow li bëree waan ci Wally Ballago Seck, ñenn ñi di wax ci moom, ñenn ñi di ko di acharné wu ci moom, kàddu yu bari, coow li bari. Diaga la ñuy gis mu génn di ko jiin.
Man moo ni ma Man bi ma wooyee ma ñëw, mu ne ma heure bu ñu waxee sama doom lu ñaaw, Bu ma la xalaatee rek sama rongoñ fer.
Ndeysaan.
Barke Serigne Saliou. Ma ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Mu ne ma heure bu ñu waxee sama doom dara, bu ma la xalaatee rek sama rongoñ fer, ndax xam naa ne di nga génn fajal ma ko. Kon kooku cofeel amoon na ko sama diggante moom.
Dëgg la.
Moo tax ma la Wally ñàkkut, ñi ñàkk a bëri.
Waaye yow it ku ñàkk nga.
Waaw, bu baax, bu wér. Xam naa ne man ñàkk naa, ndax nit ku nekk da ngay am conseiller, te man sama conseiller la woon nag. Da ngay dégg gars yi délégué naa amul conseiller, amul ak maa am conseiller. Mama Diaga dafa ma daan wax lu bëri ci àdduna. Bëgg naa yonent bi, gëm naa ko de, waaye moom bokk na ci li gën a tax ma doyloo yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, lu bokk na ci li gën a tax ma doyloo yonent bi. Waaw.
Li gën a jaaxal ñu bari bari ci jamono ji muy dund mooy dañuy wax ni Diaga lan moo ko may tenir bu am solo bi nga xam ne daf koy def, ndax tey nga jur sa doom, turam egg fu ne ci àdduna bi, ñu koy tuumaal di ko waxal lu ñaaw, waaye li ci gën a doy waar mooy doo gis Diaga génn benn yoon défendre.
Xalaatu ko ndax xam na doomam. Xalaatu ko ndax xam na doomam, ndax moo ko yar, xam na yar gi mu yar doomam. Loolu moo am solo. Moo tax yooyu xam na ne waxi noonu la, te waxi noonu mënul ñàkk cim réew. Waaye ndokk moom ci boppam Yàlla dénk na ko ay doomam, Yàlla dénk na ko ay nit yoo xam ne ku wax doomam lu ñaaw ñoo ñu génn teggi tuuma ba mu set wicc. Loolu rek tawfeex la ci moom.
Liggéeyal na ko lu mel noonu.
Liggéeyal na ko lu mel noonu.
Dëgg la.
Te lépp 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 ci baaxu Mama Diaga la. Tey bu Mama Diaga meloon beneen melokaan, Wally lu mel ni mu mel, ay doomam duñ mel nii ñu mel. Te ay doomam foo leen fekk waxtu julli du leen romb. Loolu moom solo.
Ku la tàggee Mama Diaga?
Non, man dama doon dalloo sama téléphone nag, bi ma yeewoo fekk na 64 appel. Après may nelaw ba ñoom waa kër gi bëgguñu ma woon a yee, dañ maa bàyyi may nelaw ba ay 14 heures rek ñu jekk saa yee ma, waxtu julli jot, parce que maa war a jug julli. Ñu jekk yee ma, petit ne ma sa xarit bi de dem na. Ma ne ko kan? Mu ne ma Mama Diaga. Ma ne ko bàyyi leen ci caaxaan yi. Te avant loolu dafa am ku naan Pascal tam nekk Paris. Maanaam avant dem ak Mama Diaga dañoo wootante di waxtaan ci mbiru Mama Diaga lu yàgg. Ma ne ko baa ma ngi tane? Mu ne ma ma ngi am tawfeex bu baax. Waxtaan lu yàgg. Ca suba ga bi ma tëddee 14 heures gi ci lañ ma tàgge. Ma ne leen noonu loolu mënul nekk. Noonu daal lañ ma ko waxee. Après ma dugg ci sama téléphone, gis message, gis appel yi, gis tamit nit ñi di dugal statut. Waaw.
Dëgg la.
Ma xam ne nag moom doy na waar daal.
D'accord, délégué, ñàkk nga ñu baree bari ñi nga xam ne Diaga doon na leen dimbali itam ñàkk nañ, waaye dafa am kenn koo xam ne sénégalais yépp jamono ji moom la ñuy xalaat ci ban état la nekk ak moment yu difficile yi naka la koy dundee, muy Wally Ballago Seck. Ci ban état la ne?
Wally moom Baye Fall la. Parce que bu xalaatee yonent bi rek, te yonent bi moom mooy sunu lépp, day delloo si xelam. Ndax yonent bi, bi muy baayam bi muy am 2 weer la ñàkk baayam, bi mu am 7 weer la ñàkk yaayam. Te bi muy nekk yonent, ay mbokk, ay waajuram fekkee wuñ ko. Ay waajuram lekkuñu ci teraanga yonent bi. Am déet? Kon bu xalaatee yonent bi rek day delloo si xelam. Te it Wally bu dee benn fan sax yaayam lekk na ko teraangam. Fekkee na jëfam ju baax ci réew mi. Baayam tamit fekkee na teraangaam, fekkee na jëfam ju baax ci réew mi. Te yonent bi amul loolu. Te it Yàlla sunu borom bu la bëggee yëkkati wala bu la bëggee defal lu kawe sa njort, mënu laa bàyyi chaque jour ngay ree rek di neex la rek. Benn bis nag faaw mu teg la natt, xool la, xool ba xam yow gor nga wala doo gor. Ndax moom mi lay teg bànneex ngay bég chaque jour, benn bis mu ñëw teg la naqar, nga mer ci naqar gi la Yàlla teg, ah Yàlla day rocc loxoom. Waaye nag Yàlla mooy xool say wéeruwaay, ñi nga xam ne ñoom nga def wéeruwaay, mu rocci leen benn par benn, te yow doo ci mën dara. Muy xool yow na ko naka ngay doxalee. Bu dee gëm nga ko, doyloo ko, suñ borom ci boppam moo lay def wéeruwaay boppam, téyel la boppam, sampal la boppam nag.
Dëgg la.
Te it gëm naa ne lii mu def Wally, coobare boobu rek la ci jublu, loolu rek la ci bu jublu moom suñu borom. Ndax lii ku ne mettiwul daa fekk dalu la. Waaye nag suñu borom dafa bëgg a xool gëm-gëmu waale njaboot gi.
Moo tax mu rocc ñett ñi.
Moo tax mu rocc ñi nga xam ne ci sëñ Abdourahmane Fall ci laa la njëkke.
Waaw.
Ci moom la njëkke, te ku ne xam ne diggante kooku Wally.
Seck, waaw.
Ñuy dem ay jamono mu rocci baayam, ñuy dem ay jamono mu rocc ki nga xam ne moo nekkoon xolam, ñuy dem ba ci yàgg mu rocc waajuram. Waa léegi day xool Wally naka la war a doxalee. Wally nag bu dolloo gëm-gëmam ci sunu borom, delluwaat gëm-gëmam ci Yàlla, Yàlla dina ni kii gor la. Kon fàttewul la ma ko defal ci bànneex, fàttewul li ma ko defal ci naqar, mu ànd loolu yëpp gëm ma doolee gëm-gëm ci sama bopp. Kon xaaral ma sampal ko sama bopp, def ko wéeruwaay, ndax wéeruwaay Yàlla ëpp doole lépp.
Dëgg la.
Foofu daal laa jàngatee mbir mi.
Te du jeex.
Te du jeex. Te wéeruwaay Yàlla nag moom moo gën wéeruwaayu baay, moo gën wéeruwaayu papa, moo gën wéeruwaayu ndey.
Ndax dañu am ku leen moom.
Ndax Yàlla boo wéeroo ci bu la defee, bu la téyelee boppam, kenn du mën ci yow dara ba àdduna di tukki.
Déedéet.
Te it yaay nag moom kenn mënu koo jël place am. Yaay moom kenn mënu koo remplacer, waaye sunu borom rek a mën a jël place yaay.
Dëgg la.
Te it gëm naa ne sunu borom moomu dina jël place su Mama Diaga jëmale ko ci sunu xarit bi. Te it gëm naa ne noonu lay demee incha allah. Ndax Yàlla moom du xool kuy xolam yaatu mu koy defa mu fay def lu bon. Déedéet. Gis na doxaleen Wally ci réew mi, waaye faaw mu won Wally kan mooy sunu borom. Ba nga xam ne bu ëllëgee lu mu mën di xew rek nu doyloo sunu borom. Sagam moom ma ngi ci sax Wally chaque jour da ngay gis day santaat sunu borom, waaye na ko gën a santaat ci lii am. Ñun man tamit maa ngi gën a santaat sunu borom ci lii am. Waaw, ndax moom rek a sañ leen li keneen sañu ko fi. Moom moo nar mooy fekk ña yaay at doom.
Waaw.
Doom juddu tey mu rey baay, rey yaay, bàyyi doom.
Moo ko sañ.
Ku sañ loolu?
Yàlla.
Yàlla rek a sañ doom màgg ba dem bay waaj a xam dugg biir àdduna mu rey doom ji. Ku sañ loolu?
Yàlla.
Mu ngi noonu, kenn sañu ko. Day gis nit, da ngay gis nit mu am doom jënd kuus di lex lekk di jox naan di jënd yére di jënd yére bay am ci moom yaakaar, Yàlla rey ko. Kon nañu delloo ci sunu borom te xam ne bis bi kat lu mu yàgg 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 day ñëw. Nañu gëm Yàlla, doyloo Yàlla te xam ne Yàlla rek a fi ne. Bu kenn topp kenn, bu kenn yaakaar kenn ku dul sunu borom aji. Sunu borom dongo jër a gëm de. Moom rek ka jara yaakaar. Foofu nag la lu fi bay bàyyiwul yonent bi, bàyyi fu Seexul Xaddim, bàyyi fu sunu wasila Seex Sëriñ Saalihu Mbàkke, man gëm naa ne du fi ba kenn. Kon ku nekk na nga waajal te rafetal, nañu rafetal.
Ñu bëree bëri fi ñuy amee ndeysaan mooy Wally Seck, ku nekk xam na complicité bi nekkoon ci digganteem ak yaayam. Gis nañu laataa moo egg niveau bi mu agsi, da doon yëkkati alal gu baree bari di ko battre yaayam ci ay écran. Ci moment yooyu Diaga da doon muuru, waaye contentement la doon àndal ci doomam bi, anam bi nga xamante ni tollee woon na ko foofu.
Mooy li
Mais dañu ne kan mooy jiinati Wally Ballago Seck, kan mooy jàkkaarloo ti moom di ko fàttali yaay kan, di ko wax jàmbaar ji mu doon, di ko wax li ngay def tey mënoo ko.
Li may wax mooy xaritu Wally yi nga xam ne dëggal nañ di ay xaritam te dëggal.
Waaw. Ñu dëggal xaritu Wally.
Waaw, te dëggal.
Mooy lan?
Dañuy xarit rek te dëggal, maanaam te ñu bëgg Wally te Yàlla rek tax. Ak ñi nga xam ne ay rakkam lañ at ay magam, nanu ko jàppale, nanu ko féetee fi ko Mama Diaga féete woon, nanu ko féete fi ko Papa Dior féete woon, nañu ko féete fi ko Momi féete woon, nañu ko féete fi ko Serigne Abdourahmane Fall ci laala féete woon. Surtout fi ñu toll nii. Xarit bu dëggal nag laa la wax de. Waaw.
Xarit bu dëggu.
Bu dëggu te dëggal jëmale ko ci Wally te gëm ko te bëgg ko te Yàlla rek tax. Ndax nag fii la soxlaa ay xaritam, fii la soxlaa ay rakkam, fii la soxlaa ay magam. Mama Diaga dem na nag, loolu suñu borom tudd na ko ba noppi, waaye na mel ne Mama Diaga ma ngi fi. Man bokk délégué day fi ma toll ci moom, fi ma toll ci moom, fi ma toll ci moom ak cofeel gën naa yokk, te it dina gën a xam ne moom jàpp naa ko, te dina gën a xam ne féete naa ko foo xam ne mama donte mënumaa mel ne Mama Diaga, waaye dinaa jéem ba def ay pexe ba féete ko fi ko Mama Diaga féete woon, incha allah ci kàttanu Yàlla.
D'accord. Bëggoon nañu gën a continuer.
Ndax kat Mama Diaga dafa ni ma lu mën di xew daal yow jàppal ma sama doom.
D'accord. Mama Diaga loolu
Moom la wax loolu, lu mën di xew jàppal ma sama doom, barke Serigne Saliou Mbacke.
Rawal.
At waxtu wi ma ne Yàlla bu ma ko rawee dara kon moo ma ko wax moom ci gémmiñ ji ba ma koy wax sax am na beneen soxna su fa nekk boo xam ne foo gisee Mama Diaga gis ko, ñoom ñaar ñoo fa nekk.
Ku bëggoon sa diggante ak Wally la.
Bu baax, ndax xam na ne bëgg naa doomam te caaxaanuma ci. Billaahi wallaahi wa rabbul kaaba.
Rawal.
Bi li ma gën a kii ci Mama Diaga sax ndeysaan, bi ma wooyee téléphone ne daa bëgg a seeti Cheikh Amar ci tawatam gi, kooku kon ku am kóllëre la.
Dëgg la.
Ku am kóllëre mooy soxna soosu, ku gëm boppam nag. Waaw, de su ko yeb nag ba ni muy faatoo kenn mus ko yeb.
Loolu la gën a marqué ci dundam ngir ñu tàggatoo?
Li ma gën a marqué mooy bis bi muy ñaanal Wally bay jooy ci oto bi, nga xam ne yaay ju nekk bu sañoon taxaw di ñaanal doomam lii.
Dëgg la.
Loolu moom marqué na ma trop wax dëgg Yàlla. Jour bi muy ñaanal waaye yaayam ba Wally bi Wally séddalee 13 millions yi ba ñëw ci moom ci jour mooy tabaski bi, mu taxaw di ñaanal Wally bay jooy.
Loolu moom marqué na ma trop, ndax bu ma sañoon sama yaay taxaw di ma ñaanalee noonu.
Dëgg la.
Waaw, marqué na ma trop.
Am na solo.
Donte yaay yi ñu ngi ñaanal seen doom yi ni mu leen waree, waaye yaay bu nekk bu sañoon taxaw ñaanalee doom sa doom defal noonu Def noonu teraanga ba taxaw noonu nga koy ñaanal.
Ak ni mu ko doon protéger. Dëgg la. Waaye Wally tamit mel ni mébétam am na ko, ndax tuddee na ko doom.
Waaw.
Bàyyi jaaga.
Mat na sëkk, tuddee na ko doom. Yàlla moo noppi rek aji. Yàlla moo pare, Yàlla pare na ci lépp. Wally nag Baay Faal ku gëm Yàlla la nag. Waaw, mënumaa nekk ya nekk ci àdduna, gënuma kenn. Yàlla xool ma ba mu neex ma ci benn famille, mu def ma ni ma mel, may am may bég chaque jour, chaque jour que jëfee Yàlla di ma defal teraanga. Ba Yàlla defal na ma loo xam ne bu ma fëggee buntu kër soxla fa 10 millions ñu génneel ma ko. Waaw, mais kooku bu la Yàlla tegee nattu, boo gëmul Yàlla, delloo sa xel ci Yàlla, kon Yàlla nag dina ne kii baa doola la aji.
Am na solo.
Mu ngi noonu.
Am na solo. Tey ban message ngay lancé ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan, rawatina ñi nga xam ne tout le temps dañuy acharné wu ci Wally Seck, di ko tuumaal, di ko waxal wax bu ñaaw, rawatina ci moment bu difficile bi nga xamante ni toll na fi, ngir ñu jaaree fa tàggatoo?
Waaw, ñu ngi wax ne nañu delloo si xel yi ci sunu borom, te gën a xamaat dëgg dëggi sunu borom, te delloo si xel yi ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te fonkaat waajur yi, dañu fonkaat waajur yi bu baax a baax a baax a baax, ndax fonk waajur yi am na solo, am na solo de. Ñu fonkaat waajur yi bala ngaa xam ne waajur am na solo mu génn àdduna. Kon li may dolli daal mooy ñi ngi ñaan di sàkku ci yéen ngeen ñaanal Mama Diaga bu wér a wér a wér, ndax moom am nay daaray Alxuraan yoo xam ne liñ koy wàcceel kaamil rek, te boobu mu ngi dund. Kon kooku kaamil yooyu ñu ko doon wàcceel, bu ko fekkee ci biir bàmmeelam rek mu rus. Jëfam nag jëmale ko ci Yonent bi, jëfam jëmale ko ci Seydina Mohamed, ah loolu bu ko fekkee bàmmeelam mu rus. Jëfam ju baax, waxuma la digganteem at Yonent bi, waaye jëfam ju baax ji mu doon def fii, bu ko jiitoo ci bàmmeelam rek, waxuma la jëfi Yonent bi doog a yegsi. Kon kooku dañuy rafet njort bu baax a baax a baax. Bi may jóge Mali àndat waale ci tournée yi, bi ñu defee tournée yi ba mu jeex, bay ñibbi si génn frontière u Mali, ci lañ mujjee déggante maan moom. Ci lañ mujjee déggante maan moom, wax dëgg Yàlla.
D'accord. Am na lu mu la mës a dénk ci doomam?
Déggu li ma la wax, na nga jàpp Wally te teel ma Wally rek. Waaw, te xam ne Wally nag gor la. Délégué daaw ma wax sax délégué, sëñ Modou la ma daa wax, sëñ Modou. Loolu rek doy na lépp.
Mësula lancé message boo xam ne da nga jàpp ni Diaga mi peut-être mu ngi may tàggu waaye di ma dénk Wally?
Déet, maanaam li ma ci jàpp daal mooy ki dem ba tabax bàmmeelam, kooku waajal na boppam.
Lu leer.
Waaw, ki dem ba tabax bàmmeelam, kooku waajal na boppam. Ba pare da soo kii danaan la man sax xaw ma kañ laa fi jóge. Sëñ Modou, nañu rafetal, delloo suñu xel suñu borom. Léegi daa gaaw, xamoo kañ laa fi jóge, man xaw ma kañ nga fi jóge. Ma ne ko Yàlla nga fi yàgg rek mama.
Jërëjëf.
Loolu daal am na solo, ñu ngi tuub bu baax a baax.
Merci beaucoup, jërëjëf délégué, ñu ngi lay sant bu baax di la remercier, bàyyi la rek nga tàggu internet.
Waaw, ñu ngi jaay jëfal ñëpp. Waaw, ñu déglu rek ba li nga xam ne mooy koor bi yegg si.
Incha Allah.
Lu triste la nag boo xalaatee koor bi bu waree jugee France ñëw, nit ku doon dem ñu teg la première classe, ngay ñëw ñu dugal la ci suufu avion, say doom ne ci kaw. Loolu aji ko, loolu dafa doy waar, barke Alxuraan.
Lu metti.
Dafa yéeme, grand, baax na, jërëjëf.
Massa, xol bi tooy na moom comme ni ñu ko fekkee ci ay jooy, noonu la tàggatoowee émission bi. Ñu koy massawu tey massawu képp koo xamante ni yaa ngi ñu doon seetaan, rawatina yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñaanal Diaga. Ñu ngi koy ñaanal ñun itam, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yërëm ko te xaare ko aljana. Yéen itam ñu ngi leen di sant bu baax ci topp gi ak bàyyi xel bi. Jox leen rendez-vous beneen yoon ci beneen ndaje.